Benn ci association imam yu national yu Sénégal yi moo woote fii ci dalilam ci institut islamique ngir yëkkati ay kàddu yum jëmee ci réew mi. Kàddu yooyu nag, lu jiitu mu ko yëkkati, xam gi mu xam ne am na rôle ci réew mi en tant que ay imam yoo xam ne à chaque fois dara xew ci réew mi, jullit yu bari dañuy séentu ci ñoom ñu wax ban taxawaay lañ war a taxaw. Xam gi mu xam loolu taxoon na li xew ci réew mi te ay xët-xët te tiital ñu baree baree bari, te ba léegi nii dara luy wane ne jàmm ci topp fesagul, moo taxoon ñu ne nañ gëstu tomb bi ba am ci lu leer lu ñu mën a wax jullit yi lan moo ci suñu xalaat. Ci loolu lañ dajee ak ay kàngam yu màgg ci wàllu yoon. Bañ jógee ca daje ba ak ñoom la ñu gis ne jot na ñu wax kàddu yii may bëgg wax. Kàddu yi ba ci njëkk mooy méttitlu li xew ba léegi, te mooy ay bakkan yu rot, di ko méttitlu, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu gëj fi, mu dakk fi, ñaan ñi faatu Yàlla yërëm leen, ñi faatu le Yàlla may leen xolu muñ te wuutal leen ñu gën ñi dem ci ñoom. Waaye ñu gis ne problème bi àgg na foo xam ne kenn dong moo ci mën a wax lu sotti, mooy ki Yàlla dogal mu jiite réew mi, muy président Macky Sall. Ñu ne moom dañ koy ñaan mu utiliser lépp lu mu yor ci jumtukaay te xeet wi jox ko ko, ba fexe jàmm ji nekkoon Sénégal continuer di fi wéy, fexe ba xët-xët ji takk, fexe ba ñu tegu ci yoon woo xam ne danañu yóbbu ci ay élection yu leer naññ, élection yu yiw yoo xam ne buñ ca jógee ku sénégalais ni yow la dana fekk muy moom. Kon nag loolu dañ ko koy ñaan, te jàpp nañ ne loolu lii tax mu man ko mooy mu toxal élection yi. Kon ñu ngi koy ñaan mu toxal élection yi, yóbbu ko ci beneen date boo xam ne dana may moom ak ñi mu seqal politique bi ñu toog ci taabal wax. Il faut ñu wax, il faut nit ñi wax, wax joo xam ne dana jur déggoo goo xam ne buñ ca jógetee bii yoon, bu ñu duggee ci ay élection danañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, ku ñu fal ñu xam ne yow mii la Sénégal fal. Loolu njiitu réew mi mën na ko, ñu ngi ko koy ñaan na ko def. Su boobaa nag suñu déggalee ba wootee ndaje moomu, ñi ngi ñaan képp ku politique yitteel nga nangoo wuy ji ci ndaje moomu, te boo fa ñëwee nga ñëw fa xol bu ubbeeku, wax fa luy jariñ, luy defar, luy sàmm jàmm réew mi. Loolu moo tax ligue bi mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla borom bi tabaraka wa taala wéy di teg loxoom ci Sénégal, ndax à chaque fois bu ñu dëgmalee jafe-jafe yu mel nii rek danañu may ak del akum xel ak mu ñu may ñu delluwaat gannaaw ba xam fi ñu teg suñu tànk, jaar fa jàll génn ceeg jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.